Baldé, ndax ni ki veille Tabaski bi la ñu ko arrêté woon. Biñ ko arrêté it, alhamdulilah, Yàlla def na li gën ba mujj nañu ko libéré. En tant que doomu Pikine, yow Pawlish, bi nga yégee arrestation Ama Baldé, nan nga ko jàngatee?
Waaw, bettu ma, neexuma, parce que ki yor dossier bi liggéeykat la. Ki yor dossier bi, Yàlla dakaa suturaal ci lenn loo xam ne bëggul naa fekk, bëggul gar, bëggul ñu jox la xaalis, bëggul ñu jox ko xaalis. Muy dikko ba mu ko yoree laa xam ne Ama bu ñëwee dañ koy tëj fa force, parce que ku jàpp ñëpp, ragalul kenn loolu, ay waajuram ak soxnaam ak ay doom ak ñi mu rus, waaye liggéeyam amu ci xarit, amu ci kenn. Ba mu yor dossier bi laa xam ne Ama bu ñëwee dañ koy jàpp. Muy docteur, muy procureur Dicko, liggéeykat la. Képp kuy nekk ci àddina bi danga ko war a waxal chapeau wala wax ko jërëjëf Dicko. Bu ci ñëpp waxee, teewul li mu bëgg def da koy def. Leen rek nga ko mën a naxee ci yaayam ak jabaram, parce que dafa bëgg jabaram ci xolam. Moom jabaram daal ci dafa bëgg jabaram ci xol moom daal, jabar ji la bëgg ci xolam, moom jabar ji la bëgg ci xolam, dafa bëgg jabar ji ci xolam ak yaayam ak ay doomam. Mais à part loolu, ci àddinaam liggéeyam da koy matal ba mu mat. Mooy procureur bi nekk Dakar, mooy bi nekk ci procureur yi. Ni ngeen def réew mi léegi ci loi, yaa na Yàlla suturaal. Waaye Dicko mii du xaalis su koy tax mu bàyyi li muy def de, du oto de, parce que Yàlla may na ko loolu, du kër de, Yàlla may na ko li xam lu ko mën a lu mu amul daal jàkka. Xanaa nga may ko jàkka, xolam sedd. Waaye leneen loo ko may, du kër am na ko, du oto am na ko, du ay xar am na ko, am na lépp. Leneen nga ko mën a defal daal, nga jaar ko ci yaayam ak ci jabaram gii mu bëgg ak ci ay njabootam, waaye di ko jaar ci xaalis ak ki oto gi kër am na lépp. Ama nag bu la nit ñi jàppale, yaay jàppale sa bopp avant tout, balaa nit ñi di la jàppale. Nit mooy jàppale boppam. Tey bu la Aliou Fall jàppalee, Serigne Mor jàppale la, Del Pero jàppale la, Ifra jàppale la, waa Pikine jàppale la,
ba si Ndiago Euro.
Bu Ndiago Euro jàppale la, Baye Bada jàppale la, képp kuy nit jàppale la, yow yaay jàppale sa bopp avant tout, balaa nit ñi di la jàppale. Magum jëmm nga, bu la joxe ay millions, xam nga fi nga koy dugal. Sa xaalis sa compte nga koy dugal. Ñi la jàppale gisuñu sa xaalis, gisuñu sa dara. Yow nag yaa mën a jàppale sa bopp, xam ni mbër nga di def yëfi mbër. Mbër du dóore, mbër du saaga. Sa kattan bi la Yàlla may, koo dóor mu génn àddina. Loolu lépp da ngay yaru dal, xam ni mbër nga. Àdduna bi dalay xaar sa xaw ma fay amaat combat, mais combat bi mooy sa premier combat ak jànk, parce que nit ñi da lay xaar. Jóge nga ci prison ñëw Europe, ñu tëj la, Sénégalais yi jooy, ñëpp jàppale la. Avant tout yaay jàppale sa bopp. Bu la ñëpp jàppale, jàppale sa bopp. Amaana ci ay tuuxu dugg ngay dugg, parce que nag lii war ngaa nekk mature, war ngaa yeewu, xam ni àdduna bépp la bëgg. Bu la àdduna bëggee te bëggoo sa bopp nag, doo dem fenn. Bàyyi teelal tëdd, lekk, bàyyi lépp, tee sa jabar fonk ko, tee say njaboot, entraîné, tëdd nelaw. Boo ko defee, li la Yàlla may ci réew mi, mayu ko kenn ci àddina. Jóge police, àdduna bépp yuxu, ngay génn ñu teeru la, ñii di tabax ci, ñii di yuxu, ñii di jooy. Am na kenn ko tafaanaa tabaxiwul, Alaaji Mbay tabax, kenn tabaxiwul, parce que da la bëgg, parce que yërmande lay ànd ak yow. Maalo seeraas, ñëpp la bëgg.
Maam Jaara Fam.
Maam Jaara Fam, ñëpp la bëgg. Nit bi, nit bu melee loolu nag ci ab réew, yow nag yaay bëgg sa bopp avant tout, balaa nit ñi di la bëgg. Nit ñi nag su bëgg daa fu mu yem de. Su la bëggee nga ñàkk jom, da lay bàyyi. Su la bëggee amoo jom, da lay bàyyi. Yow nag yaa war a xam ni yow mbër nga, Sénégalais yi da la bëgg, nga am jom normal. Lii nag war naa laa yee. Li nga am Pikine, kenn amu ko Pikine. Li nga am Sénégal, kenn amu ko Sénégal. Tey bu la Serigne Mor di wax chaque jour di jooy, Serigne Mor lekkul naanul, Del Piro lekku, Ifra pareil, Ifra moom lekku, Aline Fall guddee bëccëg wax fii, yuuxu fii, jàppale fii, ku ne di wax ci àddina. Te nag teewul bu la nit ñi jàppale tey jàppale sa bopp nag, doo neex a dimbali. Magum jëmp nga, dofoo dof lu woo. Su la joxe ay millions, xam nga fi nga koy dugal. Dollar xam nga fi nga koy dugal, euro xam nga fi nga koy dugal. Yow nag yaay war a xam ni mën nga di def yëfi mbër, di teel a tëdd, lekk, bàyyi fréquentation, di tëdd nelaw, téye sa lépp. Yow boo téye sa lépp, am lépp ci làmb. Yàlla may na la kattan, may na la succès. Fallaay mooy sa baay rek, ndam la. Sa yaay nga bëgg ko, di ko yónnee xaalis 24 heures 24. Da nga am ñaar yoo xam ne mooy sa galaaj, muy sa papa ak sa yaay. Te am nga ñaan woowu. Ñaan woowu nag daa am fu mu yem, am na fu mu yem. Ñaan waaju daa am fu mu yem normal. Yow nag bu la sa ñaan waaju taxawoo, ñu tëj la. Képp amul kenn ku ñu tëj ci àddina, àddina bépp ñaanal la, yow yaa ko am. Kon bu la nit ñi ñaanale, yaay ñaanal sa bopp, xam yaay kan, di tëla tëdd, nekk mbër. Mbër du nekk da ngay bëre ba njuug sotti la meew nga def tis, déedéet. Mbër mooy lan? Da ngay bàyyi lu bari, takk sa bopp xala, yam sa jabar, lekk, tëdd nelaw, di nga jël lu ne ci àddina boo defee li ma lay wax. Bàyyi fréquentation bu bon, di fréquenté sa bopp kese. Mbër day fréquenté boppam kese, doo wóolu kenn, wóolu sa bopp.
Doo def dara excitant, bàyyi loo xalaat loo xam ne lu bon la da nga koy def, nga bàyyi ko, gëm ni mbër nga te doomi mbër nga. Ama bu la nit ñi faralee te faraloo sa bopp du neex. Nit mooy faral boppam avant tout. Li gën a neex ñu faral la nga faral sa bopp balaa nit di ma faral. Moo tax du ma xewi, man sama bopp laa njëkk a faral avant tout, sama bopp laa njëkk a fan ba xam ne fan ku ma fan ci sama bopp nga may fekk ci. Moo tax ñu naan ci Pawlish ki moo ki arrêté, ku may arrêté. Waaw, donc ma gaaw a fay de fay nii. Damay neex ba doyal ba bàyyi, man lay neex ba doyal mo suis arrêté. Li ñu waxoon moo loo ci arrêté, waaye Pawlish ci n'est pas arrêté de, kenn ma arrêté. Xoole kii de boisson namp yi, nu mu tudd kii?
Kenn si.
Kii yor jiw kii Nour la. Xoole Jamil, Jamil xool ni mu sonnee di yóbbu ci moto, yuuxu def lépp. Jamil bu ñëpp faraloon Ama, bu ko ñëpp faralee te faral boppam du neex. Jamil ni nga ci sonnee, ñëpp ci sonn, waaye bu ko ñëpp faralee mooy ñi ko faral boppam. Defi mbër, da ngay def yëfi mbër, di teel a tëdd, teel a lekk, teel a naan. Li nga am ni nit am ko ci àddina. Man dama laa bëgg te dama laa faral. Ti voglio molto molto bene, mi piace tanto, sei giuro, parce que dama laa bëgg. Yow yaay sama mbër. Waaye nag nit bu la defee mbër, da ngay war a xam ne mbër nga, di teel teel lekk, bàyyi lépp loo xam ne yu ñàkk fayda la, dugg ci génn lépp, doon mbër. Xoolal ni la nit ñi sonne ca kii, xoolal Del Piero, Aline Fall, xoolal ñëpp a del Ifra, ñëpp a sonn ndax pour nga génn. Léegi nag boo génn nag yaa war a toog il italien su lay geetro nga arrière nag, xam ni man mii kat nit ñi bëgg nañu, waaye il faut ma bëgg sama bopp. Mbër du njuug dóorante mbër, xam la da ngay doon mbër sa deret te doomi mbër nga, toog réglé, dëggal sa bopp fi mu nga fi am lu ne ci àddina. Waaye mbër laa rek tuus ndellu ñëpp yuuxu déedéet, loolu du mbër. Mbër da ngay teel te teel rek. Xool tafaan naan ñëpp a sonn. Kon nag Ama yaa war a xam nit ñi da laa faral, bu la nit ñi faral da ngay faral sa bopp.
Ñu gis tamit Modou Lo def ci acte bu am solo.
Modou Lo mooy mbër wàlli wi.
Mbëru.
Mooy wàlli wu mbër yi. Modou Lo li muy def yëpp ci gën a ndaw. Modou Lo li muy def lépp moo ci gën a ndaw. Man bëgguma ko parce que moo daan képp ku dëkk Pikine, waaye lépp kuy luy bër luy wàlli yu di def ci nit wala lu nit di def ci doomu aadama, mi ngi koy def ak ay nitam, mi ngi koy def ak nitam, mi ngi koy. Modou Lo moom chapeau, moom dañ koy ñaanal Yàlla rek mu teel a bàyyi ci làmb, ubbi daal alxuraan di jàngale, xam nga fa la jëm.
Mu baax.
Su bàyyee mi ngi defar fi daara.
Daara.
Mi ngi defar fi daara ci ginnaaw armée, mi ngi defar daara, daara bu rëy mooy jàngale. Oustaz Modou lañ ko tuddee, Oustaz Modou alxuraan jàngale normal ak jàng alxuraan.
Oh.
Kii nga xam ne génn ci làmb, danga ko dig moom génn ci làmb bu yàgg. Yàlla may ko lépp, Yàlla da kaa may lépp ci làmb nag, mu am lépp ci làmb, génn duggaat ci Yàlla, Yàlla mayaat ko lépp ci Yàlla.
Maa xaasa.
Di nga Modou lu mu def? Dafa am làmb ci lépp, Yàlla may ko lépp ci làmb, mu bàyyi làmb duggaat ci Yàlla, Yàlla may ko lépp ci làmb. Mu dem ba ubbi dara alxuraan. Moo loolu lii ko war defar parce que fa la toll. Digg na fi daal yi, digg na fi lépp ci ànd. Xam nga ko waral? Gën a jaamu Yàlla, gën a jaamu Yàlla. Képp koy bàyyi mbër da ngaa war a gën a mën a jaam, parce que def ko lu ñaaw lu ne, liggéey nga fi nit mu dof, yàq nga fi nit. Léegi nag bu loolu demee ne da ngay war a geetroo xalaat Yàlla am na, dee am na, te Modou fa la toll. Ñu def ñaan wasalaam. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amiin waay.
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Amiin.
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Rabbana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla jàmm Sénégal, réew mi Sénégal am jàmm, Sénégal France nañ tee Olise, nañu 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 tee Olise. Man problème Olise la am. Nañu tee Olise, nañu tee Olise, nañu tee Olise, nañu tee Olise, tee leen Olise, nañu tee Olise, tee Mbappé, nañu tee. Léegi sëriñ si nag di wax ci Coupe d'Afrique, léegi sëriñ si di wax, sëriñ si di wax nag ci Coupe d'Afrique bi, nañu wax Coupe du monde bi. Yéen appel laay di xaar à suivre. Maa ne télé Olise de ba nañ tee Olise.
Jërë ngeen jëf.